Jërë ngeen jëf. Temps des complications, maanaam jamonoy lëj-lëj, loolee la L'Observateur gis ci tànn gi président Macky Sall war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat. Ubbil yéenekaay bi. Li wolof fi naan yàpp xaj bu seddee soof ca ña koy lekk mooy li mu seetlu ci choix candidat bu mouvance présidentielle bi, ndax li xaar bi yàgg ak li ñuy yéex a tànn tax na ba ñi bëgg a doon candidat gën a bari. Moom L'Observateur mi ngi ñuy baaxeet ay xibaar ci lijjanti yi gaa yi di lijjanti ci suuf, ndaje secret yi am ba ci lub yi état major politique yi dëkk. Ki war a tànn di président Macky Sall, sur soi nee nañu ay calculam moo ko sànk. Taw wekk ñoo dekk lawlawal bi muy def ci tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenu candidat, loolee moo ko dugal ci góota gi mu nekk jamono ji moo ki ñoñam, ndax li mu bëggoon muy denc turu ki muy tànn ba ñu toll ci parrainage yi, nga xam ne bu boobaa ku mu tànnul it doo am jotug fil sa yoonu bopp di samp sam dënd di demal sa bopp. Xel moome mu amoon ak pexe yooyee mu nasoon, journal bi nee nañu aw na yoonu yàqu. Walf Quotidien dañu leeralal li tax ba ba léegi président Macky Sall joxegul turu candidat bi mu war a tànnal waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nee nañu li muy bañ mu Macky Sall moo di teel a wax kan la, bu ko defee ñi mu tànnul te ñu bëggoon a bokk mën a am temps waajal seen bopp ngir demal seen bopp. La si ne kay nañu ak loo ci mën di dégg daal mooy Macky Sall moom yàkkamtiwul dara, mi ngi ci suspense gi di doxal kumpa gi ba ca cappaandaw la. Ci jamono ji ko waa këram yi di xaar ak di déglu, ci la ñu dégg ci xët mu njëkk journal Tribune ne am na lu mat 100 personnalité ak 42 yu def seen pétition ba signé ko, ñu ràññee ci ay professeur université, ay journaliste ak i député yu soqee ko ci déndub Afrique beeg ci Europe. Li ñuy sàkku ci seen pétition ba, Tribune nee nañu mooy ñu génne Ousmane Sonko ci kaso bi, waggar ci démocratie réew mi, préserver ko ba xaddu ci dam, boole ceekit parti Ousmane Sonko bi ñu tas mu di Pastef, ñu delloo ko seeni borom. Vox Populi nañu borom dëj baa ngi jooy seenub dëj, ne waa parti Pastef fas ñu yéene toog di seetaan parti bi di mujj ci amoon na fi. Nee na ñu it fas ñu yéene toog di seetaan ñuy xañ seen leader Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Démb bi député Yewwi Askan Wi doon def ab conférence de presse, journal bi ne nañu dégg nañu président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop mu ne Pastef dafay bokk ci élection présidentielle 2024 yi, te kenn mooy seen candidat, mooy Ousmane Sonko, mooy candidat bu Pastef, mooy candidat bépp coalition bu bëgg a ànd ak moom. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, Le Mandat nee nañu wax nañu démb ne ànduñu ci ministre intérieur bi fi nekk di Antoine Félix Diome di organiser élection présidentielle yi. Sud Quotidien nañu Yewwi yëngu na, ñaawlu nañu démb li ñu jàpp ne dafa am ci réew mi ay nit yu ñu tënk, xañ leen seen liberté. Ñaawlu nañu it patriote yi ñu singili ba di leen wër ak a jàpp ko dugal ci kaso bi. Wax nañu ci ñuy tuddee ay détenus politique, wax nañu ci kaabu Ousmane Sonko, mu di kaa boobu Source A nee nañu mën nga jëm Touba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Tey ci talaata ji am na délégation bu Yewwi Askan Wi bu fi war a bàyyeeko dem ca Touba ngir siyaare ji Serigne Mountakha. Ca audience ba, journal bi nee nañu mbiru Ousmane Sonko dana bokk ci li délégation bi di waxtaane ak Serigne bi. Sénégal amatina ndam. Direct News ak L'Observateur xëy bokk di ñu xibaar ne kii di Omar Ba mi jiite Association des maires du Sénégal tànn nañu ko démb ci Abidjan, def ko président du Conseil des collectivités territoriales bu UEMOA. L'Observateur nañu moom ak doomu benn bii di Luc Atrokpo ñoo ko doon xëccoo. Omar Ba bu Sénégal jël ko ak 24 voix contre 18, doon président bu CCT, wuutu fa François Albert Amichia, maire bu Treichville bi ko jiite woon. Ñu bàyyee ko Abidjan ga ca Côte d'Ivoire, ànd ak Soleil national dem Cap-Vert. 38 doomi aadama yi muccoon ca gaalu Fass Boye ga teere woon ca Cap-Vert, 37 ci ñoom, Soleil national nee nañu état bu Sénégal dem na jëli leen ba delloosi leen ci réew mi. Kenn rek moo fa des te ak wér-gu-yaramam moo ko mayuloon mu ànd ak gaañi ñibbisi, mën nga ñu tëye ca Cap-Vert di ko fa faj. Le Quotidien di ñu xibaar ne bu weesoo ñuy delloosi ci réew mi, juróom-ñaari nit ya ñu fekkoon ca gaal ga ñu faatu ci réewum Cap-Vert, fa la ñu leen mujj suul gannaaw bañ ci déggoo ak seeni mbokk. Ñu bokk daje yi ci xët mu njëkk Source A, xooli fa lu doy waar li mu ñu nañu moom lañ doon atte ca tribunal flagrant délit. Benn waay bu ñu naan MAD, moom la jabaram Fatima bett ak beneen jigéen, jabar ji ñëw di kaas, waa ji def ko histoire, jàpp jabar ji dóor ko ba coow li teere ji tribunal. Moom jëkkër ji di MAD, Source A nee nañu bi mu jugee Màkka yàggul, kaalaam sax ràppagul.
Sénégal yi rëccee ci mbëkk mi ca teeroon ca Cap Vert ñibbisi nañ démb ba ñu yegg nañu, macha Allah, ci seen i njaboot ca Fass Boye. Amadou Sabar Ba àndoon na ci ngan gi ak it nanu yeggee foofee. Naka noonu it ñaar ñeneen ñu des ñoo xamante ni ñoom bi ñu yegg seen Ndakaaru dañ leen daal di entrer hôpital principal ndax seen yaram yu sutante. Am na ca keneen ku gën a sonn koo xamante ni moom daanaka ma nga ca Cap Vert ba tey ndax yaram bi mayewul woon am tukki. Leneen ci xibaar bokkoon na ci it càkkutee foog ñu bàyyi libéré Ousmane Sonko ak détenu politique yeneen yi nu gis ne kon ay ñu ngi ci kaso bi. Lu ëpp 145 ci ay personnalité ñoo daal di xaatimaw këyit ci fànn woowee di ko sàkku ci njiitu réew mi président Sall. Bokk na ci yooyu kilifa professeur Serigne Diop nekkoon fii jamono ministre. Loi bi ngir yeesal gi ñeel code électoral bi ci Sénégal daal dina léegi dagan ci Ousmane, ci Macky Sall, c'est plutôt Khalifa Sall ak Karim Wade, ngeen baal ma, ngir ñu mën a doon ay candidat. Maanaam léegi mën nañu taxaw ci réew mi samp seen dënd ngir ak palu ak it di fale ginnaaw bi nu ko ñàkkee ab diira ngi. Kon élection présidentielle yi nu dëgmal, ñoom bu leen neexee ñu taxaw ne ay mbër di camp de Fass Boye, donte nag am nañ yaakaar bu tas ci li nga xamante ni nag mooy wàllu yoon wooweeg la mu leen jural ne ay xat-xat yi fitna Bég nañu ci daal di dajewaat ak njaboot yi. Am na ci nag ñaar ñoo xamante ni ñoom amagunu lu ni mel di gisaat seen njaboot, ndax dañ leen a yóbbu ci hôpital, yaram ba moo sutante ci tukki bi dellu bi ñeel Fass Boye. Amadou Sabax baa nga ci woon, dinañ ci ànd ci kanam tuuti ak moom. Libération di bàyyi Ousmane Sonko, naka noonu it ñeneen ñu nu jàppee détenu politique ci kaso yi Sénégal, lu ëpp 140 ci ay kilifa yu taxaw signé ci ab këyit woo xamante ni daal dañuy sàkku ci président Sall mu taxaw ca. Bokk na ca yooyu kilifa professeur Serigne Diop. Wàllu xibaar bokk na ci loi bi jëm ci wàllu yeesal anami wote win ci Sénégal di code électoral bi bawoo ci dialogue national ba fi woon, daal dinañ ko jëmmal léegi ba siiwal ci journal officiel. Ku mel ni Khalifa Sall, Karim Wade léegi dinañ mën a taxaw ci réew mi sampam ndënd ngir ak palu. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñuy ay ndaw yu ànd ak yaakaar bu tas naam, waaye nag daal di waat gisee ak seen i njaboot, muy 35 ci 37 yi rëccee ci gaal ga bawoo woon Fass Boye ca teer yi ca waax yi ca Cap Vert. Démb xaaju guddi la woon ñibbisi bi fële ca Fass Boye. Amadou Sabar baa ngi woon ci tukki mi.
Guddi gi guddoon loolu, waaye askanu Fass Boye dañoo taxaw temm ne dañuy xaar seen doom yi nga xam ne dañoo mucc ci bile jéeya ñibbisi. Daanaka ci quartier bi ngay gis ay groupe yu ndaw, ku nekk a ngi toog di xaar. Naam sax ñenn ñi dañoo gëmmentu, waaye ña ngay jéem a xoole. Kenn bëggul ñu nettali la ñëw ak bus bi yàpp 35 rescapé ci bile jéeya. Daanaka ca xaaju guddi lañuy seen bus ba muy ñëw, ñii di jóg di fuddu, ñii di dox, ñiy gët. Gannaaw ba ñu wàccee ca bus ba nag, kàddu yu njëkk ya ak cant la.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Gannaaw ba mu muccee ci bile jéeya, Asan Jaxate ma ngay baalu soxnaam ba mu bàyyi ca kër ga te tàggu ko woon ba muy dem.
Soxna si xanaa bi ma fële.
Cap Vert.
Cap Vert, waaw. Ci laa nga woo baalu àq.
Ci li nga def.
Ni ko baal ma àq, waaw. Na ma baal naa la.
Mu ñibbisi bëri ay gaañu gaañu ci kanam gi ak yaram wépp, daanaka lépp a dagg. Moom nappkat bi nee na rëccu na jëf yu mu def.
Ndax lii moom mosuma ko xalaat sama dund.
Wala la dem bi.
Waaw. Ndax ay yoon yoon mooy.
Gis nga opportunité bi waaye demoo.
Bu jàlla bi mooy fi passé woon bi.
Waaw.
Yooyu ay sama gars yi war na ma ay yoon yoon, man leen ku ma doon dàqaat bi ma may paas du ma jël, mais yàlla moom lu mu tudd.
Naqar gu ànd ak gàcce lañu gis ci kanamu ndaw yi, ba tax na ñoom ñooñee ñëpp mënuñu yëkkati seeni bopp xool seeni wayjur ak seeni dëkkandoo ñëwoon teeru leen ci marché bu Fass Boye. Mu nekkoon seen naataango Amadou Sabar Ba fii ci Fass Boye ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Amadou Sabax. Ñaar ñi nga xamante ni nag ñoom jotunoo dellu ca Fass Boye, dañ leen a daal di yóbbu direct ci hôpital principal fii ci Ndakaaru bi ñu teer seen Ndakaaru. Li ko waral di seen yaram bu sutante ñoom ñaar ñooñi. Am na ca keneen nit di fanweereel beeg juróom-ñett bu des ca xayaaj Cap-Vert, moom it nag noonu yaram wa mayewul woon am tukki, moo waral ñuy wéyal paj mi foofee ñeel ko. 325 yeneen doomu Sénégal di aji tukki ci anam yi dëppoowul ak yoon, ñoom teeri woon ca Daxla, ñoom it ñu ngi leen di xaar ci talaata tey jile ngir ñibbisi mi ci Ndakaar. Ñu fàttali ni ñu nga teeri woon ca Daxla ca Maroc 6 fan ba 12 ci fan ci weeru août 2023. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu wér-gu-yaram ak ministère de la santé bi yëglu lu jëm ci wàllu lii di lawuk jàngoro bu ñu duppee ci Guya ak it bu Guinée Congo bi. Ñu fàttali ne am na ci 75 cas yoo xamante daal dinañ ko nimmiku ci penku Sénégal ci Kédougou. Bu fekkee ni Crimée Congo bi la moom, 6 cas kese lañ daal di xayma, waaye it am na ci nag ñett ñu ñàkk seen bakkan. Ci leeral yi directeur de la prévention, ñu teewlu ko moom docteur Mamadou Ndiaye ci jokkoom ak El Hadji Ndiogou Diène.
Cas yi xaw na yokk tuuti, mun nañu wax nag ni ñu ko doon yokkoo du noonu lay yokk actuellement. Mun nañu wax nag am nañu 75, 75 cas moom la ñu nemmeeku pour l'instant, mais que cas yi day yokk tuuti tuuti, mais nekkul comme ni mu doon yokkee bu njëkk ba. Également xamal leen aussi que ñuy sant Yàlla aussi amul genn Kenn ki nga xam ne génn na àdduna ci feebar bi. Ñi am ko amoon ñëpp, am na ñoo xam ne xëy na feebar bi mu ngi leen mu ngi nekk ci ñoom ba léegi, mais am na ñoo xam ne wér nañu ak jàmm, donc problème amatu ci. Seulement aussi direction régionale de santé de Kédougou, directeur régional bi ak autorité administrative yi, plan d'action bi commencé nañ, mooy maanaam commencé nañ di riposter. Surtout actuellement ñu ngi ci formation équipe cadre yi, dinañu former infirmiers yi ak relais communautaire yi.
Lu jëm ci beneen feebar bi di Crimée Congo, nga xam ne sax am na keneen ku ci faatu barki démb, fi mbir yi toll?
Waaw, Crimée Congo moom tamit, moom ak chikungunya yëpp ak yeneen feebar, dañoo nekk feebar yi nga xam ne sous surveillance, maanaam dañuy système bi da leen di saytu pour bañ dara bañ koo bett. Boobu tamit société biñ ko commencé ba léegi mun na wàññi nañu 6 cas ci chikungunya. Bien sûr am nañu ci génn àdduna, door a toll ñetti cas génn nañ ci àdduna, waaye nag mun nañu wax ne côté boobu moom, macha Allah, cas yi yokkuwul, waaye nag ñu ngi koy saytu bu baax a baax parce que feebar bi nga xam ne aussi dañ ko teg gët pour que mu bañ ñu indil ay problème.
RFM, rajo askan wi.
Ay kilifa yu taxaw ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko ak it gën a sàmm ak dëgëral lii di démocratie ak wàllu ak yelleef ci réew mi, ba ci ak lawal ci wàllu politique ba ci ñëpp di wàllu pluralisme, maanaam daal di niilal dogalam njiitu réew bi tasoon Pastef. Loolu lépp bokk ci seen i càkkutéef yooyee di ay kilifa yu ëpp 142, bokk nañu ñoom ay professeur université, journaliste, député yi Afrique ak Europe. Oumar Mbow.
Coalition sénégalaise des défenseurs des droits humains ab coalition bu bees la te ay kàngam rek ñoo nekk ci biir. Ñooñee nag ñooy laaj Macky Sall ngir mu bàyyi ni mu gën a gaawee Ousmane Sonko, njiitu parti Pastef ba woon, mi nekk jamono ji ci loxo yoon. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, bu li nu mel amul, réew mi dafa nar a yëngu lool. Kon ñu bàyyi ko moo gën jàmm am sax ci réew mi. Ousmane Sonko nag ñuy xamle ne dafa nekk jamono ji ci jafe-jafe yu métti ndaxte yaramam dafa sutante bu baax a baax. Li ko waral nag mooy grève de la faim bi nga xamante ni sumbu na ko 31 fan weeru sulet bi ñu génn, te it mu nekk ca urgence 6 fan weeru août bi ñu nekk ba léegi. Bile coalition nag ne li ko tax a jóg mooy ñu sàmmonteeg ak yelleef doomu aadama ni ko constitution bu Sénégal waxee. Ñoom signataire bile pétition nag, seeni lim daanaka toll na ci 142 nit. Bokk na si ñoom professeur Serigne Diop ak Mimi Touré, ñaar ñëpp nekkoon fi ministre de la justice fi Sénégal, Mary Teuw Niane, ministre enseignement supérieur ba woon, Issa Ndiaye, ancien ministre éducation bu Mali, Bougane Gueye Dany, président bu mouvement Gëm sa bopp, John Rodriguez Forest doon responsable des relations internationales Gauche Unie Espagne. Bokk na ci itam Met Mola, responsable des relations internationales du parti de la gauche européenne, Enda Jogenseni, njiitu Ligue panafricaine République bu Congo. Ay journaliste itam bokk nañ ci ñi signé bile pétition. Bokk na ci journaliste bi ñu woowee Ibrahima Lissa Faye.
Jërëjëf Seydina Oumar. Lu jëm ci audio Mor Kassé, maanaam bi nu ko ndeyale moom Mor Kassé ci boppam, ci it ñu ne Alma El Hadji Malick Ndiaye bu Pastef la. Loole ci la àddu moom Sëñ Ndiaye, secrétaire national à la communication bu Pastef ba woon, daal di gis ne procureur dafay def appel lépp ngir rek bëgg ko sërëxal ci kaso bi. Waaye it mu ngi déglu tey moom El Malick Ndiaye, mu ne dogal war a jóge ci président chambre d'accusation bu tribunal am Ndakaaru tey ci talaata ji. Khalifa Sall, Karim Wade mun nañu doon léegi candidat ci élection fii ci Sénégal. Loi bi nga xamante ni moom moo tukkee woon ci dialogue national ba fi woon ngir ak yeesal, wala boog yéene bi tukkee woon ci dialogue national, ñu mujj ko soppar ñi loi ci Assemblée nationale. Jëmmal geeg doxal geeg daganal gi, président def na lu ni mel, promulgué ko ba nu siwal ko ci journal officiel. Ci wàllu xibaar ak RFM, bokk na ca ndorteelu ko essai di ay essai yu nuy am. Championnat du monde ci wàllu athlétisme lañ koy tàmbalee ca Budapest ak doomu Sénégal bi di Louis François Mendy bi nu disqualifié.
110 mètres et la doon def, maanaam course yooyu nga xamante ne da ngay daw di tëb. Waaye bi ñu waaj a départ kon dafa def faux départ ndax dafa dem te sifflé wuñu. Loolu nag ci règlement bi soo ko defee rek dañ lay din génne ci course bi. Ba tax na kon mujjul jongante demi-finale yooyu le. Benn doomu Amérique di Grant Holloway moom moo ko gagné. Bi mooy kon ñetteelu yoon bu tegaloo def 12 secondes 96. Louis François Mendy moom faaw mu defarwaat ngir Jeux olympiques Paris 2024 ndax jot na ci am minima, def minima yi ba qualifié. Keneen ki teewal Sénégal ci championnat du monde yooyu le di Sangone Kandji, nekk champion d'Afrique ci wàllum triple saut. Moom suba incha Allah lay amal concours am ci wàllum championnat yooyu le. Tamit doomu Afrique yi, Marie-Josée Talou di doomu Côte d'Ivoire, Moo jël ñeenteelu place ci finale 100 mètres jigéen ñi. Course bi, ki nga gagné doomu États-Unis la di Sha'Carri Richardson. Jàppale ni tamit doomu Burkina Faso bi di Hugues Fabrice Zango, moom am na médaille d'or di titre mondial am bu njëkk ci wàllum triple saut. 17,64 la def moom Zango, nekkoon médaille de bronze ci Tokyo ci Jeux olympiques yi passé. Mu doon athlète bu njëkk bu gagné médaille d'or ci championnat du monde yu kon athlétisme pour réew Burkina Faso.
Ñu del si Sénégal, dem ba Kaffrine ak phase nationale ONCAV yi tëj nañu démb huitième de finale.
Ca stade régional El Hadj Babacar Gueye la xewee. Résultat yi kon moo ci tukkee: Yeewi bu Diourbel, Jamono bu Louga moo ko éliminé, daan ko 3 bal ci dara. Alliance bu Ndakaaru moom it jàll na ci quart de finale yi ginnaaw bu mu éliminé Bokk Xalaat bu Dakar ginnaaw tir au but 4-2, 0-0 bi temps réglementaire bi jeex. Mbulaan bu Diourbel moo génnee Forage Paoskoto bu Kaolack, 1-0 la ko dóor. Waaye daan bu Thiès daal di daan Bokk Jom bu Kaffrine 2 bal ci dara xajo.
Ñu dem Europe.
Waaw, Europe.
Ak Pathé Ciss mi dugal ci Espagne.
Dëmb nag milieu terrain bi ràññeeku ci match bi doxoon diggante Rayo Vallecano ak Grenade FC bu Famara Diédhiou. Ñoom ñoo gagné 2 bal ci dara. Pathé Ciss daal di dugal ci match boobule. Famara Diédhiou 80e minute la dugg. Match boobu kon bokkoon ci ñaareelu bëccëg Liga bu Espagne. Ca Italie, AC Milan dafa dem daan Boulogne 2 bal ci dara. Olivier Giroud ak Pulisic ñoo dugal seeni but. Ci Angleterre, Arsenal am ñaareelu ndam bu tegaloo. Gunners yi dañoo daan Crystal Palace 1 bal ci dara. Odegaard moo dugal seen but ci penalty. Ñu des ci Angleterre, waxtaanee Pape Matar Sarr di doomu Thiès xajosan, ràññeeku lool ci week-end bi. Moom nag dafa dugal bi bu njëkk bu Tottenham yi gagné Manchester United 2 bal ci dara, daal di am tamit taxawaay bu am solo ci milieu terrain bi, moom international sénégalais bi. Ba tax na kon ñu jàpp ni saison bi su wéyee ci li ni mel dina am saison bu baax foofule ca Angleterre, suñu sukkandikoo ci sunu naataango di Ibrahima Khalil Faye di consultant sportif. Ñu déglu ko ak Pape Malick Diaw.
Deuxième saison bi tàmbale bi mu ko tàmbale face à un milieu terrain boo xam ne milieu bu dense la, milieu terrain boo am qualité la, parce que soo jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Casemiro, Mason Mount, Bruno Fernandes, daal di révélé wu, illustré wu, def match bu ama am solo. Am nañ yaakaar que ni performance la boo xam ne dina gën a renforcer li nga xam ne mooy confiance am. Week-end yi di ñëw, mën nañu yaakaar que ni tamit que ni performance la boo xam ne dina ko may benn légitimité vis-à-vis de ses coéquipiers, parce que football aussi loolu la. Et yaakaar naa ni ñi nga xam ne ñooy ay coéquipiers am, suñu gisee li mu def ci match boobule, suñu gisee li muy def entraînement, dinañ ko gën a jox confiance, dinañ ko gën di jox bal yi, dinañ ko gën di responsabiliser pour muy def. Joueur la boo xam ne dafa am qualité yoo xam ne ci football moderne bi bëriwul joueur yi ko am, et forcément dina ko soxla et dina ko jàppale bu baax ci équipe bi. Te entraîneur ba boo xam ne day prôné football boo xam ne football la boo xam ne Pape Matar Sarr, par rapport à ses qualités, war na see mën a gis boppam. Pape Matar Sarr, football boobule dina ko arranger, parce que joueur la boo xam ne am na verticalité, joueur la boo xam ne am na qualité de passe. Donc saison bii lee am nañ ci yaakaar que ni dina doon saison boo xam ne dina wone boppam, daal di exploser.
Rajo San kon Pape Matar bokk ci famille bu mag ci wàllum football.
Waaw, ñoom ay footballkat lañ nag ñoom vraiment, ba ci au delà même waa Thiès yëpp ah.
Effectivement.
Man football moom bërëng bal moom bàyyi la ñun quoi. Ay
Ñu waxtaanee tiis bi dal kon football ci footballu Sénégal ak génn àdduna Michel Camara, nekkoon kon joueur bu ràññeeku ci Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Ñu déglu kon CD kenn ku nekkoon tamit joueur bu GIA di Alassane Boub. Ñu déglu ko ak Pape Malick Diaw.
Michel Camara bi nga xamee ni que moo wàcc liggéey tey vers les coups de 16 heures, te deful weer, dajale nañu somme bu takku, les amis sportifs 2A 2SD, lu wat valeur bu takku, yóbbul ko Michel Camara pour mu faju si en attendant. Waaye suñu Yàlla ak dogalam moo def li gën tey, te Yàlla bu soxlaa ñëppay ñàkk. Di ñaan Yàlla mu yërëmul ñu ko, Yàlla xare ko àjjana, parce que Michel ndaanaan la woon, mook ñoom Lamine Mboup, Moussa Ndaw ak ñoom Baba Touré, ndem si Yàlla Ibrahima Diakhaby, ñoom Salah, cette génération là ñoo bokkoon di jouer à la Jeanne d'Arc. Mu nekkoon nit ku baax, nit ku laabir, nit ku bëgg nit, fu mu nekk kenn du ñëpp. Moom la Yàlla jël tey, di ñaan Yàlla suñu Borom yërëm ko.